Mooy delloo njukkal sunu borom ci li ma defal. Xanaa xamoon ni soxna Astu, bëgg xéewal gi la Yàlla defal, xereñe noo koy sante ko gën. Fexe ko am xereñu mën koo sant sant gu yelloog xéewal gi mu la defal ko gën.
Maanaam bëggee li la Yàlla defal, am xereñu noo ko sante.
Xéewal, bëggee xéewal gi la Yàlla defal. Waaw, am xereñu mën koo sant sant gu yelloog xéewal yi mu la defal ko gën.
Macha Allah.
Moo tax mu ne bëggee xéewal gi la Yàlla defal, xereñe noo koy sante ko gën.
Am na solo.
Ndax yashkuruhu kulli bi xayri dadani ila jinaanihi wa safa daydani. Sëñ Tuubaa daf ne sama lépp day sant Yàlla ba àjjana. Waaw, te mboolem xeetu jaamu Yàlla yëpp sant fi féete kaw. Ashukru afdalu min kulli shay'in. Moo tax sant moo féete kaw maanaam mboolem xeet yi jaamu Yàlla yi. Te sëñ Tuubaa waxoon na ne wahab liya kaw ni surura shakirin. Yàlla def na ma may mbégum ñiy sant Yàlla.
Macha Allah.
Ñiy sant Yàlla, Yàlla def na may seenu mbég. Kon ñu xam ne sant mooy dayob maanaam jaamu Yàlla bi gën a kawe ci jaamu Yàlla yi. Ah, bi li ma ciy wax mooy sëriñ bi ci boppam, bi mu koy digle, at mu mu digle màggal gi laa wax, at moomu rendiwul tabaski te jiitewul it ci njaarim. Sëñ Afiye mu jiite it, waaye tisbaaru it ba sëñ Tubaa ko jiite, jiite tàkkusaan, jiite timis, jiite gee, daal di fàttu weeru tabaski ba ñu dugg ci juróom benneeli fani tamxarit. Ci la dajale mag ñi ne leen weer wi ñu ne muy weeru tabaski. Bu matee ba ñu dugg muy weeru juróom benneeli fani tamxarit, mu ne weer wi ñu ne bu matee muy weeru tamxarit, ba ñu dugg ca weer wa ca topp muy weeru safar, ba mu am 18 fan, daal ne bis boobee day buñ ca àggee na ngeen ko fonk def ko ni tabaski. Looloo sabab magu njaariim yi daan wax naan xam naa sëriñ bi lu mu rendiwul tabaski moo tax muy digle tabaski waat. Ñu di ko xumtoo ci dëkk bi di njaarim ba am bis am ku ko ziyaare si ci pénc mi na ko Mbàkke de sa tabaski waat gi nga santaane fas yéene nañ ci buñ ca àggee bëgg wax yéene gi mu bëgg wax ci bis bi. Sëñ bi na ko bismillah, daan na ko luy tabaski waat. Looloo sabab mu dajalewaat mag ñi ne wol leen ma Cheikh Issa Diène, wol leen ma sëñ Balla Fall Dieng, wol leen ma sëñ Mbay Sarr, woo mag yi njaareem yëpp ba ñëw. Mu ne leen tabaski de sunu maam Ibrahima alayhi salaam la ko Yàlla jagleel ak ñoñam. Te lépp lu Yàlla di dénk waaju baax soo ko defee nañ la ko sante mënees na cee amee dara. Waaye yéen di bis bii ma leen digal te mooy bisu màggal, lépp loo leen di am diggante àdduna ak alaaxira bis bee leen koy may. Daal ne lépp loo leen di muslu diggante àdduna ak alaaxira bis bee leen ciy musal. Daal di ne ak ku leen mën di ñee ak ku mën a doon bis bay tax mu ñee leen. Ak ku leen mën di ñee ak bis mën a doon bis.